De.
Waaw, yéeme na dëkk moom Sénégal moom waxtu boo fi xëyee daanaka ci lu yéeme rek ngay dund.
Yéeme na de. Ndax dem ba di tamit di sàcc say waajur. Yéeme na de, 35 millions ci koppar ci gune gu am 17 at.
Waaw, xam naa ne dañ ko yarul rek. Waaw, xam nga damay faral di wax ne nit ki patrimoine bi nga gën a mën a jox sa doom mooy nga yar ko.
Waaw. Jox ko éducation bu mucc ayib.
Waaw, gis nga des fois Sénégal daf leen di jaral ñu jël ay millions investir ko ci seen éducation, ci seen njàng, maanaam ci seen njàngum doom, yóbbu ko ci ay école, fayal ko école yu baax.
Waaw. Waaw.
Mais li ñu fàtte maanaam mooy yar bi.
Yar bi, waaw.
Waaw, nit ki mën nga dajale ay diplôme yu bare bare bare, mais boo amul yar loolu dafay mel ni kasara.
Waaye surtout ça. Doom.
Waaw, parce que fondement doomu aadama mooy yar.
Yar gi, waaw. Surtout ça.
Gis nga lu la yar mayut leneen mun la ko may. Léegi nag loolu moom mooy dem nag ba dafay am répercussion ci, parce que wolof yi dañuy faral di wax naan gis nga boo yaree sa kuy balaa moom mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk d'abord.
Waaw.
Boo yoree sa ponkal di ko yaxal defoo ci moom éducation bu war, bu mu màggee balaa moo wone ak réewandem keneen yow la koy njëkk woon.
Waaw.
Te loolu bokk na ci li nga xam moom ngay gisee ci borom alal yi. Chaque jour nga dégg benn borom alal bu ñu ne doomam sàcc na alalam. Chaque jour nga dégg lii moom moo ci mujj.
Bari na fi du fi jóg. Bari na fi du fi jóg.
Léegi nag aussi beneen question boo xam ne nii, parce que jànguma histoire bi, maîtriser wu ma ko, mais leneen aussi loo xam ne warees na koy mën a poser mooy que léegi dafa mel ni que léegi ñi nga xam ne ni ay borom alal lañ, seen alal léegi dencatuñ ko banque.
Waaw.
Léegi dafa mel ni que léegi dañoo jël seeni kër yi soppali ko def ko mu doon ay dencukaayu banque. Récemment la ñu dégg Farba Ngom ñu ne garde du corps am sàcc na ci moom près de 800 et quelques millions de francs CFA.
Million, waaw, gu mu denc këram.
Tey jii boo xoolee bu xool loolu bokk na tey li tax Sénégal métti, parce que bu ñu demee ba nga ña nga xam ne ni ñoom ñoo war a jël seen xaalis yi denc ko ci banque bi, xaalis bi di mën a circuler ba di si mën a jot, ñoom léegi dañoo préféré di ko denc seeni biir kër.
Banque bi mun a liggéey, circuler. Waaw. Ñoomi neen.
Te nag ku gis xaalis am na nu muy demee, bu fekkente ne amoo yenn ngor yi pour nga yóbbu ko dafay métti.
Ngor ga, waaw.
Mais l'essentiel loolu ab jàngal la goo xam ne warees na ko ci mën a def.
Mangoog Seydina Omar Ba, am na solo taxaw seetlu gi ci yenn ci jikko yeeg doxalin gi. Waaye nag dañu àddu ci li nga xamante ne daanaka ci jamono ji gouvernement d'union nationale, Direct News moom la xëyee. Loolee munta ñàkk, faw njiitu réew mi Macky Sall jox ay nobal tànk opposition bi bu buggee doxal.
Mais gouvernement d'union nationale, est-ce que toll nañ ci jafe-jafe yi war a tax ñu créer d'union nationale? Mais waaw, non, bon, peut-être, je ne sais pas, mais l'essentiel lu am solo mooy que bon, xam nga tey ji opposition bi bu ñu ko waxee mooy waa coalition Yewwi Askan Wi, peut-être ak coalition Wallu, ñoom ñuy Wallu à la dernière, maanaam ñoom ñooy à la dernière minute.
Tollooguñu ci stade boobu. Wàllu.
Mais man instant bii nii tey
Waaw.
dina ma bett buñ ne Macky Sall woote na ab gouvernement d'union nationale, ñu ne ma Ousmane Sonko ak parti Pastef bokk nañ ci.
Mun naa bett ñu bari.
Non, man gëmuma ko, yaakaaruma mu am. Peut-être ñeneen mën nañ cee bokk waaye mën a.
Tout à fait.
Te aussi njiital réew Macky Sall, ku xool tempérament moom, xool nu muy doxalee, du moom mooy jël loxo ma ko di ko tàllal opposition bi.
Waay.
Xam nga loolu bokk na ci défaut président Macky Sall, mooy que moom bu màttee rek dafay dagg. C'est que mooy genre yooyu nga xam ne dañuy siisu, mooy genre boobu la.
Waaw, siisu, waaw.
Xam nga loolu la am différence ak maître Abdoulaye Wade.
Tout à fait, waaw.
Gis nga ab maître Abdoulaye Wade lépp lu mu mës a def bu nit ñi ñaane rek mu bàyyi.
Waaw.
Dama lay jox exemple rek bu gën a patent. Moom Macky Sall bu mu génne, moom président Macky Sall bu mu génnee assemblée nationale, mu am la nga xam ne nii moom la ko maître Abdoulaye Wade ji tuumaloon, bu mu wër ko ne ko fu mu toll nii bu deful ndànk affaire bi demee ci yoon dañ ko yóbbu kaso.
Tuumal bu ko toppee.
Mais dafa dem ñaan sëñ Baara jamono jooju, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko ci aljana gën.
Amin waay, amin.
Moom bu mu defee intervention ci ki nga xam moom moo di jiite réew ma woon maître Abdoulaye Wade, mais moom dafa bàyyi teg lépp ci suuf.
Mu teggi tànkam, waaw.
Mais le cas de Karim Meïssa Wade, le cas de keneen ak keneen, ku nekk ñaan na njiite réew Macky Sall pour mu teggi tànk, mais du teggi tànk.
Keneen, waaw.
C'est que loolu moo ko différencier ak ñeneen, moom bu mattee dafay dagg.
Day dagg, waaw.
Moo tax je vois mal ñu ne Macky Sall mu ngi tàllal loxo opposition bi Pour que ñu bokk benn gouvernement.
Liggéeyandool.
Déedéet.
Dina doon lu jafe, waaye nag
Et puis xam nga
te xam nga nag, Seydina, loolu xam naa ne tabax ko dina doon lu jafe lool, ndax gouvernement bi itamit day illustré lu bari, mun a feeñal lu bari fi lekk 2024, ba tax na mu liggéeyandool ak ñu bëgg a jël réew mi bu fi jógee.
Non, xam nga et puis sax Et puis sax xel mënu ko nangu, parce que aussi mënuñuy jékki-jékki ñëw ba ci ay élections yoo xam ne daanaka un mois wala 2 ans presque moom moo ci des, un mois 8, 18 mois moo ci des.
Defe naa itamit loolu lu mat a bàyyi xel la.
Ñoom opposition bi ñu naan dañuy dem fekk ju nguur gi, kon bu boobaa dañuy doon comptable ci bilan nguur gi nga xam moo fi ne.
Maanaam xaru lay doon, waaw.
Xaru la ci ñoom, kooku xel xalaatu ñu nangu ko. Léegi l'essentiel, li am solo mooy que mbir yi dem la fu mu toll tey, moom mooy njiitu réew Macky Sall mooy assumer ay responsabilités am, continuer la nga xam moom lañ ko tax moom lañ ko faloon. Fexe ba la nga xam moom lañ ko taxoon ñu fal ko fi mu continuer ko. Mais nag quand di ubbee ko, man gisuma ko, peut-être presse bee ko bind rek pour jéem a Bàyyiloo xel gars yi.
pour bàyyiloo xel.
Waaye man moom gisuma, wala instant bi gisuma gouvernement boo xam ne nii opposition bi dañ ciy gis seen bopp, dañ ciy bokk. Parce que moom njiité réew Macky Sall du ko def. Et puis opposition bi aussi duñ ko nangu.
Parti socialisme gisatul boppam daanaka ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Cër ga ca war, gëdd ga ca war, joxuñu leen ko, ba ci juróom-ñaari député donc yañu ne moom la ñu am ci Assemblée nationale. PS ëllëgëm digganteem ak njiitu réew Macky Sall luy wéy la, wala boog dañ fi jaaree kenn ku nekk ngoyo ngoyo xam nan ngay boote ji sa doom?
Waaw, xam nga aussi, quoi qu'on dise tamit, ñoom war nañoo natt seen bopp xam. Parce que bu ñu waxante dëgg aussi, PS boo gisoon njiité réew Macky Sall jox ko yenn cër yi, c'est parce que ndam si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo fi nekkoon. Parce que ñëpp xamoon nañu caractère Ousmane Tanor Dieng.
Tout à fait, homme d'état.
Ñëpp xamoon nañu aussi homme d'état gi mu doonoon. Ba tax na njiité réew Macky Sall amoon na ci moom benn respect bi, ba yenn yi buy am foofu ala kulli ale mu bàyyi ko ci xel. Respect boobu la moom aussi la amoon ci ñi nga xam moo di Moustapha Niasse ak ñoom seen. Tey jii ki nga xam ne nii moom moo di Ousmane Tanor Dieng dem na, Aminata Mbengue Ndiaye moom moo fi ne. Léegi dañuy posé wu la question, laajte Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne nii moom mooy président au conseil des collectivités territoriales, nekk aussi secrétaire général parti socialiste, lan mooy base politique am?
Tout à fait, c'est une bonne question. Waa Louga la.
Waaw, non, c'est que da ngay poser question.
Waaw, c'est une bonne question.
Da ngay posé wu moom mi Aminata Mbengue Ndiaye, lan mooy base politique am? Xam nga Ousmane Tanor Dieng, lu ko waaye bañ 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 xam ne ko ngéeñeen moom mooy moom moo ko moom.
Département bu Mbour ci bopp.
Non, moom moo ko moom.
Moom moo ko.
Gis nga tey jii boo demee bu coalition Benno Bokk Yaakaar sax ñu naan tey moo ko Yewwi nii nii, c'est parce que ndam si Yàlla si fi jógee. Waaye tey jii bu fa nekkoon, yaakaar naa ne pour waaye Yewwi Askan Wi jege sax dafay poser problème. Parce que moom amoon na benn empreinte boo xam ne bindoon na ko ci biir Mbour.
Tout à fait. Tout à fait.
Waaye ki nga xam ne moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye, nañ ñuy wax tey jii lan mooy base politique am. Base politique am moo nekkoon Louga, mais Louga bu mu ko commencé ñàkk yàgg na. Tey jii kan moo fa nekk? Du Moustapha Diop? Est-ce que tey jii nag Moustapha Diop di nga ko jël di ko jënd ak Aminata Mbengue Ndiaye?
Moustapha Diop. Moustapha Diop APR.
Et puis deuxièmement aussi, nañu wax actuellement ne ci biir parti socialiste, sànni ma leen xeer de, mais nañ ñu wax actuellement ci biir parti socialiste ñan ñoo fa nekk am base politique. Bul ne ma Alioune Ndoye.
Dakar.
Moom lañ joxoon tête de liste département bu Dakar.
Gagné ko Dakar.
Barthélémy Dias da ko fee ci fay yu metti.
Aïda Sow Diawara.
Aïda Sow Diawara Golf Sud, xale bu ndaw moo ko fa gagné.
Ñàkk na ko, waaw.
Léegi nañ ñu wax ñoom actuellement parti socialiste bi nga xam ñoo ne ñooy parti socialiste authentique, nañ ñu wax actuellement nii ñoom ban base politique la ñu am. Gis nga, politique 1 plus 1 la, waaye du 1 moins 1.
Baaxul.
Gis nga bu Macky Sall demee ba xam ne ñii amatuñu yenn base politique, da leen di préférer yàlla leen, du ci sax am état d'âme. Loolu mooy politique. Politique amul sentiment. Bu mu demee ba xam ne ñii amalutuñ ko benn njëriñ, mais da leen di yàlla.
Tàllal ñeneen
Moo tax gis nga man sax juróom-ñaari député yi sax ñu am, daf ma bett.
Ah bon, séntu woo ko woon.
Non, bett na ma, Séntu mu ko woon sax. Léegi nag li ñu war a def mooy ñoom ñu jéem a def seen retrouvaille famille socialiste.
Socialiste, waaw, ñoom. Khalifa ak ñeneen ak ñeneen.
Moom Aminata Mbengue Ndiaye xam na ne fu mu toll nii mu ngi jëm mag. Bu ko ñenn ñi du ko dugal ci ay wax yoo xam ne nii wala ci ay bor coowul borne fontaine. Na fexe sauver parti socialiste. Ni mu koy sauver nag mooy mu fexe wooti retrouvaille famille socialiste.
Congrès bu yaa.
Dajale ñoom Barthélémy Dias, dajale ñoom
Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen, waaw.
Ne nag mu ngi noonu. Jàkk jàngoog ku mu neex nga noddu. Parce que mooy parti bi nga xam ne nii ni mu constitué amul benn parti bu ko politique Parce que fu nekk ci réew mi boo fa demee di nga fa fekk benn coordination parti socialiste.
Am na organisation bu mag a mag. Tout à fait.
Kon ñu tey ji coordination yi la bu ñu leen yeewaatee ne léegi dañuy dem renouvellement. Léegi ku mu neex mën ngaa yëkkati sa loxo ne bëgg ngaa doon. Gars yi voté, ñu tànn ni kii mooy seen secrétaire général, moom mu dem noppalu ko ji moom soxna si.
Waaw, Béy na waar wu yaatu ci réew
Parti socialiste mën a sauvé wu.
Surtout ça, te 2024 soreetul. Xëy na ñu séntu candidat PS ci yooyu le wote.
Kan lay doon?
Xam naa ne benno bi moom ci tasaaro la war a mujjee, ndax bu ñu gisee li tàmbalee nuyoo si ci Benno Bokk Yaakaar, kenn ku nekk yaakaar samp sa ndënd.
Ah non, parce que ah mais li xew nii kay, bu leen jàngalul ñoom waa parti ñoom moom Aminata Mbengue Ndiaye ak ay morom, kon du leen jàngal dara. Waaw, c'est ça. Instant bii nii war nañu xam ne même keroog maa ngi dégg benn député bu tudd Cheikh Seck di wax ne ñoom loyauté ci auprès de Macky Sall.
Cheikh Seck, waaw.
Tey jii bu doon lim benn, kenn du leen si jiitu.
Waaw, ngor.
Waaye mais loyauté am na solo, mais li am solo mooy que lii politique la.
Wane nañ seen waaw, avenir bi.
Politique la. Président Macky Sall jëluñu leen rek tout simplement di la tabb ay nga nekk ay député rek di jël say carburant di dawal ko. Non, dafa bëgg mooy que chaque jour élection locale, élection jotee, ñu ne kat diw élection locale moom moo gagné dëkkam. Parce que day politique. Mais bu fekkente ne dem nañ ba nga xam ne yooyu amatul, pour que wax dëgg Yàlla nga amati benn gëdd ci kanamam dafay doon lu jafe.
Nango
Léegi nag ñoom nag ñoo war a def benn genre waxtaan, jéem a def benn évaluation, gis na ne tey jii kat doole gi ñu amoon amatuñ ko woon. Leen di may doole ji nag mooy ñu woote retrouvailles socialiste. D'autant plus que du yàgg dara da nga gis aussi waa PDS, waa APR yi ñu def aussi retrouvailles libéral.
gars yi, waaw. Mangoog Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Taxaw seetlu gi tey dañ ko tënk ci wàllu politique, ndax démb jukki nañu lu yaatu ci wàllu mbënd mi. Ba léegi ndox mi fendeegul, saay su ne mun nañ cee waxtaan. Ma bàyyi la nga tàggatoog auditeur Walfadjri laata ñu dalalaat Bijou Thiam Daaf ci studio bu Baatu Askan Wi.
Waaw, di la sant, di la gërëm, di sant di gërëm bu baax a baax Mouhamadou Khali Ba mi fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba jël kaddu gi delluwaat ko soxna Bisu Thiam Daaf, su ko def mu wéeg ñun di des ci émission biir Douceur matinale.